Bàyyi leen gém bu salte bii ngeen di géem. Xam ngeen ne waa ji moo nekk ci dëgg, mais comme waa ji ñëwul seen panel rek, da ngeen koy jéem a clash, di def genre naan ko dangaa toroxal jigéen, dangaa weer jigéen pour mu ñëw seen panel. Yaa ngi dégg? Wala pour ngeen encaisser foofu. Arrêté leen. Waa ji ma dégg kii dafa toog ci ay preuve, te man tamit damay waxtaan ak caga ji, te man it am naa comprendre nga. Xale bu jigéen bi dafa nekkul ci dëgg, moo tax gisoo leen ko mu génn. Gis naa na ngeen di insister, ngeen di insister, di taal ay panel naan na génn, na génn, na génn, na génn. Su génnee lan lay wax? Su génnee lu muy wax? Jëkkëram même su ko mayee 300 000 premier cadeau, teg na ko place, manqué wul dara, ñaaniwul xooñ, lebul dépense, yóbbu na ko partout mu voyager, namul daraay dem fenn, sol na ci borode yi, takk ci or yi. Ngeen may nit ñi jàmm naan est-ce que liggéeyuñu ko, est-ce que liyuñu ko, est-ce que laawuñu ko. Dama ne la xale bu góor bi moom moo nekk ci dëgg laa la wax. Mais comme soxor ngeen, xeetu soxor goo xam ne rek, comme góor la te Yàlla dimbali na ko tuuti rek, may na ko teraanga, da ngeen di jéem a xolu, di ko jéem a salte, di ko jéem a dénigrer, parce que jeune entrepreneuriat la boo xam ne tukkiwul yàgg, kenn jë fi la yaroo, fi la màggee, fi la amee li mu war a am. Xaw ma ko de ci li ma dégg ya, maanaam ci li ma dégg. Mais léegi du ngeen ko def di jël problème bi di ko guddal. Wax ju egg dafa ko moom. Kii ma dégg li mu wax leer na nañ, te dafa toog ci ay preuve. Live yi ngeen di live nii, ngeen koy contredire naan ko li nga wax lii. Xam ngeen lu ngeen bëgg mu teg preuve yi ci table bi. Mon frère, la ma wala waxoon tey ci suba rek, loolu laa lay waxaat. Bu la dara jaral ngay teg ay preuve fii, amoo fi benn caga boo fiy jox preuve. Ndaw si da ngeen a am doom, même su la njaaloowee tamit, mon frère, dëggal bal bi, nga bàyyi lépp mu sedd, nga xool ci xale yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Bul jox kenn preuve. Yii ñuy wax yépp, ñoom ñoo ko def exprès. Non ndaw, dañ la bëgg a pousser au bout pour nga teg li nga yor ci table ji. Bu la ko dara jaral, li nga yor bu ko mës a teg ci table ji. En tout cas moom xam na, yow xam nga l'essentiel bi lool la. Ñii di fi live nii di guddal tànk nii, ku ci nekk sa panel nga yéegal ak ut ay vues. Mais li nga wax, wax ju leer naññ nga wax, te wax ju egg dafa ko moom, te ki nga ko waxal deewul, ki nga ko waxal deewul. Dama ne la suñu mbokku jigéen la, mais dama ne la njaaloo fii, dama ne la kenn du ko fi légaliser. Njaaloo baaxul. Yal nañ Yàlla musal ci jigéen juy njaaloo. Njaaloo day topp say doom, njaaloo day gàttal fan sa jëkkër, njaaloo day delloo sa jëkkër ginnaaw. Kon nag xale bu góor bi Yàllaa ko bind bëgg ba mu demee ba lii nii mu teg ci bëtam. Waa léegi jigéen noo mën a amee sa jëkkër mu ne la maa ngi génn, nga ñëw nga ubbi say tànk, nga naan yaa ngi arawal, naan yaa ngi wax appel vidéo. Soo ko bëggatul doo tas ndayu sëy bi te nga dem nga xooli keneen. Nañ waxante dëgg. Dëkk bi ci boppam moo amul loi. Dëkk bi fii Sénégal bëri ay hypocrite, bëri ay naafiq. Ku jooy victimisé wu ñu jox la dëgg. Da ngay gis ku def yëfu doomu xaraamam, nekk jigéen, def yëfu doomu xaraamam ba mu neex ko. Xale bu jigéen bii nii ngeen di gis nii, ñu ne nii daa njaaloo. May naa leen 2 mois ñu invité ko émission confidence, mu teg sëvaam bu gudd, yor musuwaaram, jooy naan li ma dund, li ma lii, lu ma laa. Bu ko jooy, bu ko defee ñu naan ah, kon dund na fi lii lépp. Waaye yéen ku nekk ci problème dina takk sëva 700 000. Tubaari kàlla. Émission yii ñu leen di invité, li ma dundee, li ma weesuwul, day dellu si xel mi mel ni seetu. Waa léegi ku souffrir, ku ci bëgg a tas sëyam rek, wala ku nekk ak jëkkëram mu yor ba yoratul rek, ñu ñëw ci émission yi di duulaale. Ku nekk di toog naan li ma dund, li ma defee lii, li ma duuli kese. 2 mois nga seen leen ñu nekk ca la leen neex. Arrêté leen. Jigéen ñi niñ nekkee ay victime, góor ñi noonu lañ nekkee ay victime. Xam nga ne waa ji tey jii buñ ko jàppalewul dëgg, waxtaan ak moom, barki Seydina Muhammad, dootul takkati sax jabar. Te waa ji xëy na day semblant, mais amee na choc boo xamante ne du ko wax mbindeef. Waa léegi kii bu takkaatee jabar ci àdduna, kan lay wóolu? Dootul wóolati kenn. Kii dafa maanaam dafa soxla ku mu toog waxtaanal. Barki Seydina Muhammad, dafa soxla toog waxtaan, dafa soxla ku ko dalal.
Su ma doon moom sax damay voyager. Su ko defee, Gibson, mach mal jetzt bisschen leise. Dankeschön. Su ma doon moom sax damay tukki génn tuuti. Yow imagineel sa jëkkër takk la, bëgg la, am ak yow ay doom, ñëw fekk la ngay def naka su dul noonu beneen góor. Ba pare rayu la sax nag, rayu la, am sang froid ba bëgg a dee, bàyyi la noonu. Waa ji bu sadigoon sax mënoon na ko faa rey, parce que loolu dafa doon choc boo xamante ne choc bu garaaw la. Ngeen di taal seen live naan jigéen dañ koy suturaal ak xale bu góor bi, est-ce que li mu wax dëgg laa? Xale bu kii bett koo tax mu kolomotif ko ne ko góor jigéen la. Waa ji du góor jigéen, góor dama ne la góor Yàlla tigee ngi nii. Parce que bett gim la bett, da ngay wut noo ko taqalee, moo tax nga kolomotif ko. Ñun ñëpp ay caga lañ, xam nañ gem bi nan lay tëddee, xam nañ gem bi nan lay tëddee. Comprendre nga? Yéen ñi naan ko génnal, yéen da ngeen koo bëgg a gën a yokk problème. Kii bu génnee lan lay wax waa koñ bi? Kii jëkkër ji dafa toog ci ay preuve. Nit ku nekk ci dëgg boo ko gisee da nga koy xam. Kon lii da ngeen cee war a jaare ngeen sensibiliser. Te nag kaay ma wax la, njaalookat yi bari na de, kii rek moom moo feeñ la. Ah, kii naan rok su nopp si, boo ma waxatee nopp si rek ma saaga sa ndey. Lan moo tax ngeen naafiq? Lii moo yàq réew mi. Da ngeen di gis xale bu dëkk ci kër, nijaayam violé ko, ñu naan pootu biir néeg la. Dëkk boo xamante ne fa tubaari kàlla comme les Marseille ñooñu nekk ca àll ba tanzanien booba xeetu mentalité. On peut être pensé comme ça, on est en 2026. Est-ce que du ngeen toogaat tuuti ngeen xalaat ne ñun 2026 dañu nekk? Ah, dëkk boo xamante ne dañuy violer xale ci biir kër, ñu ne fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Da ngay gis ko def ñaawteef tey, ñu waroon na tëdd kaso giiru dundam, ñu naan nañ ko yemale ci biir famille bi. Waa ji na dem def test ADN. Sànq maa ngi koy wax, ñu naan est-ce que jar na ko? Eh, jar na ko. Na dem def test ADN, parce que léegi jamono ji xale yu góor yaa ngi ay doomoo doom yoo xam ne juruñu leen. Bro, bro, demal nga def test ADN ndax xale yi yow yaa leen jur. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Réew mi fii la toll. Jigéen ju la njaaloo, kooku xamoo lii kañ ak kañ la ko def ak ñaata at moo ngi koy def. Ah waaw waaw, demal nga def test ADN ndax xale yow yaa leen juram déet. Loolooy dëgg di, parce que jigéen bu amee fitu, l'islam moo jur xale yi. Ah bon? Ah, kon ci l'islam moom moo jur xale yi. Ah, Yàlla baax na. Ah, c'est obligatoire. Ah, correct. Loolu man xaw ma ko woon. Ah, yow bërëd bi, yow li ko dal yow dafa metti de. Bërëd bi ndeysaan bëñ rek la dese, mu ngay sàññaara mel ni kuy naan xeme. Barki Sëriñ Tuuba, man de waa ji musuma koo xam, maa ngi koy doog a dégg. Kii nee na c'est pas obligatoire. Ah bon? Ah, dama foogoon loi Allemagne bi ak loi Sénégal bee yam. Kon c'est pas obligatoire mu def test ADN. Ma di leen wax nag ne leen njaalookat yi bari nañ de. Ñu ngi nii ci live bi di pëtëx luwaare di commenter, ñi ciy rëy làmmiñ naan ndaw si, ndaw si nana nii nana naa. Kii dong moom moo feeñ la, waaye ñi fi seen jëkkër yi tukki ñuy encaisser ay koy bari na. Ñu ngi ci salle de sport yi di jël xale yu ndaw di nekk ak ñoom, lu leen seen jëkkër yónnee ñu bokk ko tubaarikàlla ak brodo yu ndaw yi. Fi mu toll nag sikki ma lakkandoo, ñëpp a ngi jóg, ku ne yaa ngi duulaale. Yaa ngi dégg, gis ngeen kii ni ko Yàlla weere, ku ci bàyyiwul njaaloo Yàlla dina la weer. Man mënumaa concevoir noo mën a amee jëkkër di paccal say ween. Góor gu ne nga tàppalanteeg moom, gu ne nga nuyoog moom, sama càmmeñ ku ne nga wax ak moom. Ah, ci koo xam ne nee na daa am jëkkër di sëy. Vraiment, bu ngeen nobatul seen jëkkër yi, bàyyi leen leen ñu dem, ngeen libéré leen, moo gën. Ah, te ngeen bàyyi semblant yi, du noonu.
Njaaloo baaxul, njaaloo day dem, maanaam dalay topp, topp say doom. Góor boo ko bëggatul, nee ko bëggatuma la, nga ñaan ko baat, nga tas, nga dem, nga nekk ci la la neex. Mais munoo am jëkkër ba pare di ko njaaloo. Mais tamit benn cause tam, jigéen ñi, góor ñi tam am nañ ci benn part de responsabilité. Liggéey bi neex na torop, mais dee leen toog ak tam seen jabar yi tuuti, parce que nag mënoo am jëkkër joo xam ne doo ko gis. Jëkkër joo xam ne businessman la, chaque jour mu ngi ci deux avions yi, mu ngi voyage tous les jours, amul sa temps, xamul ne yow lii nga bëgg, mu ngi dem di dem di dem di dem di dem rek tout le temps. Des fois tam dee leen toog di jege seen jabar yi tamit, parce que nag xaalis bi neex na torop, mais nag famille bi tamit da cee amaale importance ci ñaari côté yëpp la. Parce que tey jii xale yi nga xam ne dañoo xaw a am tuuti weccat, chaque jour ñu ngi Chine, ñee ngi Singapour, parce que business dañuy def, ñu ngi dem fee, ñu ngi dugg, ñu ngi génn, ñu ngi xamuñu lan moo xew seen kër. Des fois day laaj nga jël benn un mois, 2 mois, toog ak sa jabar, génn ak sa jabar, dem vacances, gérer waat sa njaboot, xoolaat lan moo xew sa kër, kuy dugg, kuy génn, kuy dugg, kuy génn. Ak naankatu ataaye yi, xale yu góor yi nga xam ne dañuy ñëw di grand place di xaara, ñu ngi jeexal jabaru moodu moodu yi. Xale yu góor yii nii nga xamante ne seen rakku jëkkër yi, seen xarit yii nii di ñëw ci kër gi nii di añaale nii di ataaya, barki Serigne Touba, ñu ngi jeexal jabaru moodu moodu yi. Genre xale yu góor yoo nga xam ne dañuy ñëw nii di dërëjaale seen rasta yi noonu, di naan see ataaya ci kër gi, ñu ngi dëbb kër gi ba mel ni bëgg a jëg suul. Grand place yi am ci seen biir kër yi ngeen war a bàyyi. Kilifa doo tabax sa kër ba mu egg, ay xale yu góor ñëw di fa grand place di fa añe. Ñooñu di fa añe, di fa grand place, ñooy def musiba naaru laay, ñooy tëddee seen jabar yi, ñooy vee xale yi, ñoo fay indi njombari. Yaa ngi dégg? Xale yu jigéen yu bari am nañ seen xale yu ndaw yoo xamante ne yoruñu daara, lu ngeen leen jox ñu joxaat ko xale yi. Ñoo leen di jëndal ay yére, di leen jëndal daal, buñ leen soxlaa ñu ànd ak ñoom bogo jolle ba seen xol sedd. Réew mi tollootul foofu, ku nekk na tëj sa kër. Grand place ci boppam moo xewi, waaye tëxit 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 ubbi seen kër yi, ma sàmba dugg, ma demba dugg, ku nekk dugg, ku nekk dugg. Xamoo leen kan moo ciy tëddee seen jëbëri, gardien yeeg chauffeur yeeg ñëpp, kenn kenn jarta wóolu. Waaye am kër goo xam ne danga koy chargé, wut nga ñetti booy, wut ñaari gardien, wut keneen koo xam ne moom mooy dagg fleur yi, wut koo xamante ne te yow yendaloo fanaanoo. Waaw, mu ngi noonu. Des fois bu soxna si xooñee, yow yaa ma gën a xam. Kon yooyu noonu dee leen ci bàyyi xel. Ah, man dama jommi, mais xale bu góor bi li ko dal metti na nag, metti na, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Xale bu jigéen bi li xawma lu la ko jaral, te dégg naa 15. Kii nee na yaa ngi waxati, may toj sa cottu ndey de. Maa ngi wax kay. Waa léegi li may wax ni léegi lan la? Man su ma waxee man day dem. Boobu ba tey yéen nga wax te seeni wax demul. Man su ma duggee ci kaa bi nii, samay wax day dem. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii nee na yaa des preuves. Xale bu góor bi toog na ci ay preuve kay. Preuve kay am na, preuve kay am na. Ndax xale bu jigéen bi lii bu fekkoon dañ ko ko sosal wala ñu tuumaal ko, dina génn yéeg wax ne lii ak lii ak lii ak lii. Mais da ngeen koo gis, nee nañ faf sax nag dafa mujj feebar. Bëggee da nga koy wax dëgg, mais bàyyi leen ñun bu ñuy guerre nañu guerre suñu guerre, mais bàyyi leen bu kaa amee ngeen xam vérité bi ba pare naan waa comme Rox jaar na côté bële, man damay jaar côté bee, te yow tegoo ko fenn. Kaay dee leen koy teg ci yoon, dee leen àtte dëgg te Yàlla tax, di wax dëgg te Yàlla tax, di wax dëgg te Yàlla tax. Mais comme cas bi mënta gudd, preuve mënta tegu, parce que ay doom dañ cee judd, preuve mënta tegu ci table ji. Te xanaa tey ku ñëwoon sa live sax di la tegal ay preuve, di nga ne ko non non. Man de bu su fi kenn ñëwoon di ma jox ay preuve, dama naan ko non non, parce que ay doom dañ cee judd. Il faut que tam ngeen xalaataale xale yi, du noonu. Kon cas bi est-ce que duñ ko gas ñu suul ko? Xale bu góor bi yàlla na ko Yàlla may lu gën ci moom, mais après xale bu góor bi kan lay takkaat, kan lay wóolu? Est-ce que kii dina amati confiance ci jigéen? Est-ce que kii ku mu dem àndalaatal du moom xelam des fois bu ñëwee ci xale bu jigéen bi, est-ce que comprendre ma, xaw ma situation am nan lay demee ak góoru Sénégal yi nu mu fiiree. Yow nga tiim sa jabar mu leer la na yow kii da nga koy partager ak ñeneen, Mais imagine loolu, imagine loolu.
Yàlla dëgg la bëgg. Ay nit lu ñu nekk nekk jigéen, bu jigéen amee toor nañu taxaw ne jigéen am na toor. Ay góor lu ñu nekk nekk dëgg, bu góor amee toor nañ taxaw ne góor am na toor, ñu bañ a nekk naa fekku kenn. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Man keroog ba ma ñëwee dama tudd tur, dama ne xale bu jigéen bi mu ngi tudd Maam Jaara Touré, mu ànd ak tantam bu tudd Astu Jaañ. Man dama tudd tur tanta bu muy àndal, Astu Jaañ la tudd. Boo gisee wax ji ñëw tollu fii, xale bu jigéen bi ba ñu koy fase kanamu yaayam, yaayam ñëw ci kanamu xale bu góor bi. Xale bu góor bi dugg na sama live expliqué, mu ne yaayam daf ko ni jugal ñu dem, am nañu gàcce. Waa xanaa nag xale bu góor bi taxaw dans le monde entier wax yaay toog na ne doom jugal ñu dem, am nañu gàcce. Yaay nu mu bëggee doom? Loolu bu doon ay fen la, mère bi ba mu yeewoo lay woo Seneweb ak Senego def point de presse, daa di ne xale bu góor bi mën naa fen, man ba muy fase sama doom maa ngi woon sax Màkka wala Tuuba wala feneen, fekkewu ma ko, mu weddi. Mais loolu déggu leen ko. Xale bu góor bii di jëkkër bi ngeen dégg mu ne dem na fi nga xamante ni, dem na fi nga xamante ni ba woo grand frère xale bu jigéen bi, jox ko téléphone bi, mu gis preuve bi. Xale bu góor bi di magu xale bu jigéen bi ne ko doy na. Waa xanaa nag jëkkër ji du ñëw ci internet bi tuumaal frère bu mel noonu? Frère bi deewul, mu ngi ci internet bi, du dugg ci live yi daa di ne xale bu góor bi boo ma fenalatee ma nangam taan, man musuma ñëw sa kër.
Vraiment.
Ñu doxaat ci tuuti. Imam bi ñu ne ko moom ci boppam gis na mbir mi, ñu tudd turi imam bi. Imam ak ragal Yàlla dina dem wax doomam ni yëg leen ci live Kalifan wala Mamadou wala Paate ne kii buy fen na ma si génne, man imam fekkewu ma, yëguma, tinu ma.
Ah, kon doomi imaam yi dañoo ñëw ci sa live.
Déedéet, dama ne bu doon imam bi fekkewul mbir yi, gisul mbir mi, dina sant ay doomam. Parce que waa ji tudd na turu imam.
Dëgg la.
Xam nañu ban imam la. Dina ne doomam yi yëg leen ci live ngeen ne seen papa di imam fekkewul, yëgul, tinul, buñ ko fenal. Mais loolu yëpp ba léegi kenn dégg ko. Xale bu jigéen bi deewul, pattul, laggul. Am na ay grande frère, am na grande sœur, am na petite sœur, am na tante, am na bàjjan. Lan moo tax mu toog rukkam noppi? Jigéen ak pànk.
Ah, looloo jaaxal ñëpp.
Jigéen nga toog àdduna mondial dégg ñu ngi lay tuumaal da Njaaloo.
Njaaloo. Lu rëy.
Jigéen boobu dana mer ba sànni gerefaas ba ne ku am sama dara njaaloo kat ko ndeem ci toile bi. Man musuma mooy sama jëkkër, da koy wax clairement. Ñu doog a xaar ñoom Kalifan dinañu andi wala duñu andi. Ñun lu ñuy wax internet lañ koy waxee, waxuñu ko ci WhatsApp wala ci néeg. Man damaa toog ma défier. Léegi ñeneen ñi di taal seen panel nag naan non non non, du dëgg, du dëgg. Ñooñu dañuy xaar, parce que koo xam ne yëgoo, fekke woo, tinoo, preuve ñëwul sa téléphone, nga bëgg taxaw naan da ngay défendre. Xanaa ki ngay défendre nag moo la gën a bëgg boppam, kooku na génn défendre boppam.
Wax dëgg Yàlla.
Nga gis parfois ay nit yëg si live bëgg yokku xar mi karaw naan man la fereeram, man la sëram. Mais yow keroog benn xale bu jigéen dugg na sama live, mu ne kii nga xam ne mooy Jaara moo yàgg ñaan xale bu góor bi baat. Mais xale bu góor bi laaj naa ko si live bi, ma ne ko est-ce que sa soxna mës na la ñaan baat kanamu ñëpp? Lan la tontu? Dafa waat ci bakkanu doomami. Mu ne mu ngi bitim réew di waaj dem Sénégal, bu dee xale bu jigéen bi mës na ko ñaan baat, Yàlla bu mu gisante ak ay doomam. Est-ce que loolu jaral na ko fen?
Déedéet.
Nit bu demee ba waat ci ay bakkanu njabootam ci koo xam ne mu ngi tudd Abdul Aziz, ñëpp xam ko ci Tiwaawoon, xam ko kilifa, xam ko mag, xam ko baax, kooku fenul, mandiwul. Léegi yeneen nit ñi bëgg génn naan dañuy jël défense su xale bu jigéen bi. Kii kenn mënul nekk avocat am ci kaw suuf. Yàlla dëgg la bëgg.
Non non.
Maa ngi dégg Ahmed Cissé, dinaa tudd turam, di ñëw naan xale bu góor bi dafa fen yaayam parce que dafa noon xale bu jigéen bi dafa amee ndaw. Mais fenul yaayam. Waa ji live bi si sama live la ko defee, vidéo yi ñu ngi fii, dem leen ngeen dégluwaat waa ji lan la wax. Dafa ne ba mu takkee xale bi, xale bi gëm ko ni consommé wul mariage am, mu ñëw mu nekk ak moom.
Si ëllëg si la woo yaayam ne: "Yaay, alhamdulillah, sama jabar consommé naa ko, jànk la." Yaayam kële woo ko félicité, mais après la constaté nekk xale bu jigéen bi fen na ko. Loolu la wax. Parce que defar virginité rox su jigéen nga xam nga ni am na. Après la comprendre nekk xale bu jigéen bi am na woon na sëy ba am na fu mu jotoon a def ay affaire, ndeke daf ko teg dil defaraat bajo bi. Damay jaar si digg bi.
Ay.
Non, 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 parce que bu ñu toogee ay Ahmed Cissé bëgg ñëw naan dañuy won nit ñi ne que ñoom danoo am xel, amuñu xel. Nanu déglu juwaat vidéo bi, mu ngi YouTube, yor naa ko fii. Xale bu góor bi boo demee ba muy tudd virginité, virginité yëfu ak jabaram la, mënoon na ko suturaal, mais boo gisee mu jaaree foofu parce que dafa ne ndeke xale bi yàgg na ko fen, moo tax mu andi waxu virginité bi. Parce que kii nee naa la encore, Abdoul Aziz du vaurien, du sulaar, du mandikat bay ñëw di yàq jigéen ci internet, mais dafa bëgg waxaale sénégalais yi: sama jabar ndeke yàgg na maa nëbb, yàgg na maa fen. Sama jabar dafa dem wax ma ne que ndaw la, ma tëdd ak moom. Après laa xam ne que ndeke kii amutoon ndaw, dafa defari. Leer na. Leer na. Loolu moo andi affaire virginité bi, mais sinon sax du ko doon mës a prononcé, mais dafa bëgg yëgal ndeke moom amutoon chance, ndeke depuis au début lañ ko commencé fen di ko nax. Grand frère, petit frère xale bu góor bi nekk ba Amérique, yéen ñëpp ngeen dégg mu ne chauffeuru Abdoul Aziz moo ko njëkk contacté ne ko sa jabaru grand bi de day def naka sudul noonu. Kooku ne ko wax ko sunu yaay, ñu waxtaane ko kër gi, mais kenn ñemewu ko woon yóbbe Abdoul Aziz parce que boo ko waxoon mën na weddi. Si la Abdoul Aziz yégee baat bi ne yow sa jabar dafay def nii, Abdoul Aziz si la mere ay frère am. Ndeke kay loolu yàggoon na am ba frère yi teg si bët ak chauffeur ba. Mais Abdoul Aziz la Yàlla leeral mbir mi ci watam, dafa yëg toog ci kaw, jékki-jékki wàcc ci suuf, mel ni kuy dem ci parc bi. Léegi boobu ndeke jabar ji profité na defe ji naka sudul noonu ak appel téléphone.
Ay.
Si noonu waa ji yëkki-jékki yëgaat rek tombeek gel bi sol ay nuisette, moom fenul, waxul grand boubou la sol, nuisette la sol di def appel. Mu jékki-jékki gel bi coupé, mais waa ji doful, dégg na ay voix. Si la jékki-jékki ne ko soxna si andi téléphone, mu bañ. Waa ji woo nunu bi, mooy ki leen teel sa doom, ne ko nunu demal wax ak soxna si na jéem a andi téléphone bi ñu xool. Nunu bi dem ne ko tata doo andi téléphone bi jox Alaaji ñu xool. Nunu bee wax loolu, mu bañ. Waa ji woo ko si jardin bi ne ko man dinaa la suturaal ci kaw suuf, dama bëgg rek li nga xam ne mooy téléphone bi ma xool, mu bañ. Mu def la tuuba nangu téléphone ba. Ba mu nangoo téléphone ba, si la fekk musiba bi.
Waa.
Waa léegi ba mu fekkee musiba bi si téléphone
Waa ki ma may wayi kan la yow wayi bum ñëwaat de.
Waaw, noonu lañuy def, dañuy saboté, da ngay xëcc rek bloqué.
Xaaral May ma nii tuuti yow. Bloqué leen borom way bi.
Waaw, non, xaar ko ba mu ñëwaat, di nga ko gis, nga xëcc ko rek bloqué ko, ñoo koy tey nga xam ne dootul gisat sa live ba yowmal xiyam. Léegi waa ji ba mu amee preuve yi, waa ji dafa woo imam bi. Waa ji xanaa sañul fenal imam bi, ne imam kaay xool. Imam gis ne subhanallah. Waa ji loolu doyu ko, ma reveniraat mu woo frère xale bu jigéen bi parce que bëggu ko woon woon papa xale bu jigéen bi parce que papa ji mag la, par respect, par respect. Bëggu ko woon papa xale bu jigéen bi, mu won ko xale bu góor bi. Roxu, Roxu, ma wax la si yu ma yor preuve, kaay ma tuddal la tur, damay lay tuddal tur. Xale bu jigéen bi fii ak 1000 ans du génn. Xaar ma may la benn.
Waa.
Kii nga xamante ni mooy Alasge Ecobank. Bokk si table bi man je suis clean.
Par vidéo wala dëggantaan nii?
Appel vidéo ak ay enregistrement ak ay audio. Dafa am ay audio. Barki alxuraanul karim, xale bu jigéen bi fii ak il est 21 heures Europe, sa live viral na, 12 000 personnes ngi toog. Na def vidéo rek wala mu def audio, mu jox ko tantam bu pànk boobu, ñu daal di ne Kaliphone loo yor si table bi, bu ma si table bi ma tëj sama compte TikTok.
La ilaha illallah.
Man tout le temps man je défie, man dam leen di wax lu leer luy am. Man dam leen ne tout le temps bu nit bëggee ma tëj sama compte TikTok, na génn ne lii ak lii ak lii.
Tantam bi tudd Astu Jaañ, nga xam ne moo gën a pànk ñëpp, moo ànd ak kii di Jaara Ture. Am ñu ñu woo woon pour ne dañu bëgg yàq xale bu góor bi, pour naqaral ko, ne ko borom ñaari tur la. Nanu génn wax lu père May Ngoone waxoon, nanu génn wax. Man dama tudd tur Maam Jaara Ture. Lu internet lañu waxee, internet fa yaatu. Nanu def audio rek yónnee ko benn nit ci internet bi ba mu leer ma ni ñoom la, seen baat la. Ngeen xaar live 23 heures si kanam, d'ici 2 heures de temps.
Allahu akbar.
Kon kii nit bu nekkee Angleterre wala Amérique ne yaa ngi koy défendre, c'est-à-dire da nga bëgg ay vues sa panel. Xanaa nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Keroog ba may def live, Abdoul Aziz magam bu jigéen seen taawu kër dafa yëg si live bi ne ndongu toog ne Kaliphone, mbir mi ba ma ko gisee dama tiit, mais maa ngi lay ñaan bul teg. Xanaa kooku nag dem Màkk ba ñëwaat du fen, meer la, mag la. Mu ne ba mu gisee dafa tiit, waaye bu dara génn. Kooku jigéen la, moo yëg en plein live. Kooku ban lan la mën a yëg en plein live? Jigéen ne li ma gis ba ma ko gisee dama tiit, mais maa ngi ñaan bu leen teg dara. Si jigéen bu jóge Màkka di magum jëmm di taawu kër gi, ban intérêt la am muy fen? Mère boobu amul intérêt. Yeneen sœur dugg, ñëpp dugg, famille bi dugg, frère Abdoul Aziz Amérique dugg. Waaye yow say frère, say sœur, say bàjjan, say tante, say mbokk, say géwal, say influenceur, comme loolu la ñuy wax, dañ ñoo fay dugg. Waaye yow ñooñu sa bopp moo leen gënal na xale bu jigéen bi dugg si benn live wala mu woo benn site internet Sénégal. Mais ñii di dugg si live bi naan sama cousine la, sama sœur la, sama frère la, ay nit yu yokk xar mi karaw lañ, bokkuñ dara, bokkuñ sax koñ.
Ngeen ni plus de 400 audio.
Déggoo li ma la wax? Non, 118 audio, 400 et quelques captures, message: salut bébé, comment tu vas, namm naa la, on se voit quand?
118 audio.
Ay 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 Ay.
Ah. Ah.
Léegi ay nit ëlbati ko fee naan lu tax waa ji saisir téléphone bi. Waaw, lu tax du saisir ndey téléphone bi? Téléphone boobu c'est la preuve yi jóge.
Ah, am na ci plein droit.
Yow di nga jënd Roxu. Roxu Roxu, di nga jëndal sa jabar téléphone iPhone 17 Pro Max ak beneen iPhone 17, nga ñëw nga ne ko ubbil, mu bañ, nga kar kar ak moom ba nangu iPhone yi ba dem ñu ubbil la ko, nga am si affaire yi nga am yëpp tee ko, di nga joxaat kooku téléphone bi?
Jabaram la.
Sa xol du la ko may. Pour la nga koy joxaat après ñu naan léegi na ko jox téléphone bi. Si biir audio bi ma wax la lenn.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xaaral tuuti, si biir audio yi.
Rox, man damaa bëgg wax rek, damay wàcc léegi.
Soxna si, da nga fekk ñuy wax. Xanaa doo ñu dagg.
Kali may ma tuuti rek. May ma tuuti tuuti rek.
Mais dinañ terminer quand même. Mais may ma terminer, s'il te plaît.
May ma tuuti.
Ñun xamaguñ la, may ñu terminer rek. Paa tukulóor bi may ko mu daanal.
Ah, man de damaa jommi fi mu toll nii.
Roxu, Roxu, si audio yi.
La ilaha illallah.
Xam nga xale yi jigéen ñi dañoo ñeme seet. Loolu moo dugal xale bu jigéen bi.
Ah, da doon seetlu.
Dafa woo mère seetkat bi di ko seetal. Mère bi ne ko: ah, sa jëkkër nopp na la, bëgg na la, mu ngi lay defal teraanga bu ne, waaye sa jëkkër ñi góor ñi muy waxal nag, loolu day kaa bi.
Ah.
Góor ñi muy waxal mu ngi ci audio yi, mën naa leen ko tegal après. Loolu de tas kër gi, góor yi muy waxal.
Ah, góor ñi muy waxal kay mën na sekk ak ñoom businessman kay.
Mais waa ji nga xam ne international la.
Góor kay mën na sekk.
Waa ji nga xam ne international la, di wax ak Wally Seck, di wax ak Sidiki Diabaté, di wax ak Matar Diop Subatel, di wax ak kilifa monde entier, yore ay société am. Seetkat taxaw fee ne góor yi muy waxal.
Xale yi da nee nañ nga teg benn
Waxut ay góor, ay jigéen lay waxal.
Doo ñu may benn.
Déggu waaye man sarab ndey lii moo tax ba ne leen bu ngeen demee seetkat yi, lii rek ngeen siy jële. Mu ngi ci audio yi.
Yii.
Seetkat bee ko yóbbee musiba bi yëpp.
La ilaha illallah.
Góor bi, góor yi muy waxal, mu ne ko dëgg la kay, day wax ak góor yi bari. Rox, man duma géwélu Abdoul Aziz, lekkuma xaalisam, mosu leen gis ci TikTok bi ay temps ma toog naan Abdoul Aziz mooy le meilleur. Sénégalais ñoo ko waxal seen bopp. Bu doon yàgg naa toog ci TikTok bi naan non, dama ni bu doon dama toog ci TikTok bi chaque jour ma ne Abdoul Aziz, comme nu ma doon ne Doro Gueye, ñu ne affaire bi Abdoul Aziz xaritu Kaliphone la, mais du sama xarit.
Man xaw ma ko sax de, man de maa ngi doon gis photoom nii jëmmam.